Damay dem préparer sama défense, préparer na défense ba pare, lu ci des xanaa ñëw si des.
Ah, défense la woon lay wuti.
Ouais.
Boo nee damay wuti défense, Ouzin,
Ouais.
am nga sa défense, kon kay da ngaa war a ñibbisi. Kon kay amatul benn raison wu des foofa, donte amuloon raison wu sax génn réew mi ndaw.
Ouais.
Parce que la mu soxla si avocat bu toogoon fii itam dana ko am. Ñi ngay wax ni yëpp ay avocat tubaab la ñu am.
Ouais.
Bi ñuy nekk fii ci procès, génn ñu réew mi te am nañu ay avocat tubaab yiñ bëgg. Cabinet yaa ngi fii disponible, cabinet boo bëgg a contacter si àdduna bi da nga koy contacter. Tu as vu?
Ouais.
Juan Branco bi muy ñëw di défendre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bougé wul fii maître. Xëy na peut-être am nañu ko démarché.
Ouais.
Ay démarcheur loolu la. Ah, te nag buñ la tegee loxo, bu la neexee doo wax de tant que say avocat ñëwul.
D'accord. Ouais. Waaw.
Tu as vu? Kon nag man pour man Madiambal Diagne leneen moo ko motiver quoi.
D'accord.
Lu dul ay daw di wuti ay.
D'accord. Ouais. Lamine Daaro tey ñu ngi koy présenté procureur, ñu ngi déglu ba léegi, ñu ngi xaar mandat de dépôt, ñi ñuy xaar leneen, ku nekk yaa ngi yéene en tout cas mu ñibbi.
Du garde à vue lañ ko yóbbu.
Waaw, dañu koy garde à vue démb, tey lañ ko présenté procureur, instant bi ñu ngi tribunal di déglu procureur ndax fan lay mujjee ak i gëtëm ak moom ak Pape Maxa ak keneen ki nga xamante ni moom mooy Boy Dakar. Ñoom ñett ñëpp tey dañu leen présenté devant le procureur. Waaye de l'autre côté aussi ku ñuy wax Gaynde Macky, moom tamit jamono bi mi ngi cybersécurité. Ñoom ñëpp daanaka ay bon, en tout cas kenn ki Pape Maxa moom moo nekk APR, moom diffusion de fausse nouvelle la ñu koy tuumaal.
Gaynde Macky la lañ koy toppee?
Gaynde Macky pour le moment xamagu ko parce que bi ñu ko woowee téléphone laaj na ki nga xamante moom moo ko woo nekk foofu ca cybersécurité li ñu koy toppee.
Est-ce que du ñeneen a ko porte plainte wala affaire yi?
Non, dégg na moom nag ci information bi ñu ci am, procureur moo autosaisir. Waaw, procureur moo autosaisir. Dégg jot nañ déggante sànq nii rek en pleine émission, mu may kare kare ma koy message ne ko ndax yaa ngi foofu, mun moom mu ngi foofu. Voilà, bon quoi man muy a muy ñii muy ñee, ku ci mënti nekk si yoon, Yàlla na la Yàlla teg loxo nga génn. Parce que kenn yéen moroom ñu am problème.
Waaw, mais tamit xam nga nit tamit boo koy ñaanal pour Yàlla teg ko loxo mu génn tamit aussi day changé, day nangoo changé.
Mais de part et d'autre hein.
Waaw, mais dama ne ki ngay ñaanal Yàlla teg ko ci loxo mu génn, mais kooku tam day nangoo changé quoi tamit, parce que mënoo à chaque fois bu ñu la ñaanalee nga génn, nga defaat li ngay def, nit ñi di la ñaanaat.
Ah mais bien sûr, bien sûr, ouais.
À la limite aussi nit ñi amuñu jot toog di la ñaanal chaque jour.
D'accord. Mais c'est valable pour tout le monde hein.
Ah
C'est valable pour ñëpp ñi nga xamante ne ñuy yëkkati yenn kàddu yu ñaaw.
waaw.
Alors garde à vue Lamine Darou noo ko gisee?
Waaw, bon Ouzin, foofu moom perception bi ma cee am dana différent.
Waaw.
Dana différent du moins ak ñu baree bare.
Ouais.
Man bi ma njëkkee dégg vidéo yi, wax naa la ko keroog, amoon naa lu ma metti. Bi ma njëkkee déglu vidéo yi, gis Lamine Daro li mu wax, parce que man moom nit kuy wax dara mu leer ma ne li ngay wax nii du waxu, du ma la may dara.
Ouais. Ouais.
Mais nag ba ma xoolee contexte bi aussi, ah, ba ma xoolee contexte bi xam naa li waral mu réagiré ni mu réagiré. Yow xam nga ko, man xam naa ko. Ay nit manifester nañ fii, jël yaay jàmbur, bàyyi jàmbur, saaga, xas, ay vidéo yu viral. Procureur autosaisirul ci mbir mi, ci nit yoo xamante ni identifié nañ leen ba noppi te kenn jàppu leen. Lamine Daro ja, je pense que réplique boobu la indi, donte nag man kàddu yi ànduma ci, waaye ci ni nga koy contexte, ci contexte bi mu waxee itam, réplique la indi par rapport ak ñi nga xamante ni ñu ngi doon manifester wu yëkkati kàddu yu bon teg ci kaw Ousmane Sonko. Moom mu génn défendre leader am.
Ouais.
Rôle boobu nag foofu nag mënoon nañ fa bañ a yegg su fekkoon ne justice bi defoon na li mu war a def. Mooy ci guddi googa ñooña nga xam identifié nañ leen ba pare, bu ñu leen jàppoon boobaa Lamine Daro du am réaction bi, ndax ñooñu dañ leen waroon jàpp, Ouzin, dañ leen waroon jàpp. Beneen élément bi mooy ci dossier bii Lamine Daro injustice la subir.
Ah bon?
Waaye lii moom véritablement c'est deux poids deux mesures.
Ay le subir, c'est-à-dire parce que
Injustice la ci dund quoi, parce que nag fu ñu ko jàppee war a jàppi ñeneen ñi nag, wax dëgg Yàlla.
kon dañoo waroon jàpp ñee jàppale ko moom.
Bien sûr que oui, moom sax avant ñu ko doon jàpp ke ñee lañ ko doon jàpp, te amaana bu ñu jàppoon ñee sax moom duñ ko jàpp, ndax du yëkkati li, ndax justice faj na ko ba pare. Léegi nag lii day wane faayu justice, parce que justice li mu waroon a def dafa ko vide boobu mu créé moo indi lii. Kon moom dafa subir injustice ci dossier bi, loolu mooy dëgg. Dañ ko waroon yemale ak ñële nga xamante ni ñoo sooke mbir mi. Man loolu laa gëm, loolu moo ci sama position ci mbir mi. En tout cas ci dossier bi véritablement man merew ma ko si.
Mais est-ce que réew mi tamit ku nekk war na fayal sa bopp? Donc c'est-à-dire que procureur war na réagir parce que injure publique la.
Déedéet, xas la rek, dañ ke ñee dañoo génn xas Sonko, moom mu xas leen rek, xasante la rek, xasante la rek.
Ah mais c'est au-delà de xas procureur bi li mu visé nii toppee ko waaye bonne mœurs bu dee ci wolof.
Ay discours contraire et cetera. Waaw, kàddu yooyu ñaaw, nit kay yow mën naa laa xas-xas bu ñaaw sax ñu toppee ma lool, moo tax mën la xas la rek.
Xas nit ci penc daal.
Waaw, mais kàddu yi ay xas la rek.
Waay.
Ay nangam nangam nangam. Seen say kii ak yooyu, xam nga. Yooyu noonu ay kii la quoi.
Mais est-ce que waroon nañ fi egg? Parce que moom wax nga ko wax nga ko léegi, wax nga xam ne waroon ñu foon egg waay.
Mais nee naa la waruñu foon yegg. Waruñu foon yegg parce que justice bi moo créé vide boobu. Justice yoon moo créé vide bi. Mu ngi mel ne benn waaye romb fii.
Waay.
Ñu ne la waajee di daa màndi, mi ngi yor pistolet bu mag. Mi ngi yor pistolet bu mag.
Waay.
Nga dem signaler ko alkaati bi. Waa ji ñëw romb alkaati bi ak pistolet am jubal dem. Waaw, waa jooju buñ ne lee rey na nit, alkaati bi amu ci responsabilité, moom mi ko waroon a arrêté.
Arrête.
Ah, ci koo xam mi ngi ci état bu doy waar, yor arme. Léegi nag ñàkk arrêté boobu mooy créer vide bi.
Waay.
Mooy créer vide bi. Léegi bu defee scandale, def lu mu war a def, bu boobaa da nga si sentir coupable.
Waay.
Kon justice moo créer vide bi tey, moo créer tey problème bii.
Waay. Waay. Waay.
Waaw, en tout cas bon, man moom vraiment si dossier bi ñeewantal naa ko si trop. Parce que waaw, parce que injustice laa gis ni daf ko si dund quoi en réalité.
Moom. Lan la ñu mën a def pour bon au moins ñu génn ci carrément ba ñu duggati ci, parce que lii si ça continue en fait là waaye de part et d'autre ah.
Waaw, retenue ak tenue. Retenue ak tenue. Retenue ak tenue ak vigilance. Parce que saaga moom ak wax ju ñaaw, vraiment ñi seen bopp yi dara nekkut ñoo ko dese. Ñi seen bopp yi dara nekk, Ouzin, taluñu ay saaga ak ay xulo.
Waay.
Débat contradictoire la ñuy wax ak débat hein ay sujets yu am solo.
Waay waay.
Mais lii xew ci penc mi moom mooy li nga wax rek ci côté yëpp.
Waay.
C'est à bannir. CNRA war na si jóg.
Waay.
Am na ñoo xam ne léeg-léeg ci
Parce que balaa justice di réagir, CNRA aussi war na réagir en fait waay.
mais la société civile aussi ak ñeneen ak ñeneen.
Waay waay.
Lan mooy seen rôle? Lan mooy seen rôle?
Waay, parce que Alioune Tine de l'autre côté nee na nee na nañ leen bàyyi waay waay.
Parce que lii xam nga kii sax téléphone am la yor. Mais am na ñoo xam si télé la ñuy toog. Télé yoo xam àdduna dañ koy seetaan di wax du n'importe quoi. Te kenn du leen recadrer. Pire encore, mën nga toog ak journaliste sax, journaliste bi ngay wax, journaliste bi bu lay posé di reetaan mel ne li ngay wax saf ko.
Di la xool di reetaan waay day xaw a waay te boo amee problème du la ci génne ah.
Mais fu mu la ciy génne? Da lay seetaan, day woyal mission am, continuer.
Waay, mais ñun aussi suñu responsable mi ngi ci ah.
Bien sûr que oui. Xam nga yow fii léeg-léeg nit wax nga recadrer ko.
Waaye nit kuy yëkkati yaay waay
Mais loolu yoon. Parce que waroo bàyyi ba nit ñi am ba nit ki am problème ñu denc ko kaso nga koy seeti. Da nga yow da ngay sentir ni responsable nga si li ko dal. Da ngay def sa rôle ne ko non, fii moom nañ arrêté yenn kàddu yi et cetera tout ça. Bu incité nag nga xam ni moom moo incité boppam.
waay responsable waay
Mais yow defal li nga war a def ba pare. Journalistes yi ñoom ñi nga xam ñoo jaar ci formation jàng éthique ak déontologie, xam ni ñuy conduire émission, ñooñ ñoo war a gérer ak mat gu am sëkk seen émission yi.
waay
Tu as vu?
waay.
Yooyu itam il faut ñu koy bàyyi xel. Te bu souvent itam xam nga lii li xew ci manifestation ba keroog, man de laajoon naa Karim wala ñi nga xam ñooy initiateurs yi, jaroon nañu excuser wu parce que ñoo fa dajale nit ñi.
Waaye parce que Karim moom laaj dégg naa ko si benn émission, moom nee na saaga yooyu moom mi ñu naan ay Sonko nangam la ak Sonko nangam, nee na moom yooyu gis ko te ne ba mu ko yëgee metti lu na ko, maanaam ñi mu àndaloon ñoom ñëpp wax na leen arrêté leen seen yii bu leen defati waay public waay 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 waay
Mais dafa waroon def des excuses publiques nag, jaarale ko ñoom ci seen kuréel gañ yor, ay excuses publiques parce que ñoom ñoo dajale nit ñi.
waay parce que lu fa am en fait bon seen responsable di ci engagé en fait waay waay
Mais ñoom seen du ci génn parce que ñoo woo nit ñi. Xam nga léeg-léeg ñun la ñoom opposition bi ñun la li fi xewoon kan moo woote woon.
waay
Waa lii fi xew ni tamit kan a woote.
waay waay ñooy initiateurs yi waay
Si yaa ngi dégg loolu nag rek. Waaw, les initiateurs il faut que ñoom itam, man su ma sañoon bu yàgg defoon nañ ay excuses publiques ah, jéggalu, parce que mbir mi waru woon demee noonu, sinon ëllëg mën nañ fi def demande de manifester ñu bañal leen ko, ndax lii rek ko koy waral.
waay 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 lii rek koy waral.
Waaw.
Gaynde Macky moom jamono bi ma ngi ca loxoy yoon. Ñaari baat ñu tëj émission bi.
Ah ah, mais xaw ma lu ñu koy toppee di man, est-ce que du nit la saaga?
Gaynde Macky moom tamit convoqué nañ ko. Lépp ci ay saaga la rek. Non non, moo ci ay tifaar quoi, comme saaga yi lañ ko toppee rek quoi.
Du nit ah.
Dañ koy woowee daal en fait. Ab vidéo bu mu defoon wax.
Kum saaga? Xam naa nag boo moytul sax kii tamit la doon jéem a toppandoo rek, làmmiñu daaroo boo moytul nag.
Gis nga Cheikh Macky utiliser même wax yu Lamine Daaro
Non, kooku moom, non, kooku moom dof la moom. Kooku moom wérul.
yi ci dissolution APR.
Non, kooku wérul. Kooku moom xaw ma ay mbokkam fu ñu ne, mais war nañ koo téye. Booy boo xamante ni liggéeyul, kenn xamul lu muy def. Xaw ma taxi la yoroon Touba, jigi-jigi jël taxi ba teg ko nële. Ah affaire yi dugg si affaire yi dox rek nga jàpp ni mooy yoon bi. Na def très attention de, mi ngi dugg si combat boo xamante ni bu xamoon conséquences yi dina moytu de. Dina moytu de Ouzin. Booy bi xale la, na dem liggéeyi. Na dem liggéeyi te yar boppam. Yaa ngi yor sa compte yu TikTok, waxal ci réew mi, waxal li nga war a wax ci réew mi, mais bul dugg ci yenn Ci yenn piège yi. Gis nga homme politique yi tax muy jël kàddu di saaga. Gëmuñu kenn, bëgguñu kenn. Billaay, balaa nga ko doon xam nga nekk ci jafe-jafe. Te homme politique yi amuñu reconnaissance. Yaa ngi xëy di leen saagaal. Def leen waay. Boo nee naam daraame kër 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 nangam, taxaw fa yuuxu mbel mbel mbel, ah mel ni waykat yooya. Mbel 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 mbel, jóge fa dem kër keneen, jóge foofu def yow daal noonu ngay ko dëkkee daal. Koo dem autorité boo dem këram tey, suba yaa nga kër keneen. Yaa nga kër keneen, dëkkee si internet bi, yére bi dañ ma ko may, kii moo ma ñawal lii, téléphone bi kii, loolu du àdduna, loolu du jom. Nit du la si nawloo sax. À la limite nit du la si nawloo. Gis nga nit ci li nga ne mu jàpp ni loolu mooy sa liggéey, nga gëm ko ak fierté. Loolu ci ngay gañe dara di ko sol wala di ko lekk, sentir ni borom jom nga. Waaye yow sa dund yëpp ci nit ñi nga ko bëgg a placer, ci nit ñi nga ko bëgg a wéeku. Autorité yi lu ñuy gën a dem dañuy gën a jeexal. Nit ku ne del sóoraale sa njaboot ak sa ëllëg. Ay xale yu tuuti. Kii boo ko xoolee sax xam ne xale bu tuuti la, fépp lay dem am jot. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour man na xoolaat quoi. Te mu def très attention nag, maa ngi koy wax rek boobu léegi. Na def très attention. Parce que lii mu def nii, bu yàpp ni gaa yi bàyyiwuñ ko xel de. Booy bi ay saaga yu ñaaw, wax yu bon lay génnee. Wax yu bon a bon a bon lay génnee. Ci xale bu tuuti. Xale bu waroon boo xam ne heure bi waroon na koo fekk mu dem di ñafe ji dimbali ndeyam ak baayam. Waaye yow lii nga bëgg a yoree sa njaboot, ah ci wayaan ak ñaan. Ci xale bu tuuti boo xam dama koo fenn liggéeyee goo ba retraité. Lii ngay def nii de, ña ko daan def ñu baree bari ba ñu retraité lañ ko tàmbalee di ko def. Wala soit dañoo am parallèlement seen liggéey à côté. Mais toog ci muy dox bi rek.
D'accord Serigne, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, merci beaucoup Ouzin, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw. Maa ngi lay sant di la gërëm. Ma ne maa ngi lay sant.